Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Delsiwaat nañ ci xadis du jour. Xadisu tey bi, mbokk yi, day wax ci mbir mu doy waar, mbir mu tasaaroo, te mbir muy jur merum Yàlla, di jur gàtt fan, di jur wërsëg wu yàqu, di jur mbugalum bàmmeel, di jur xisaab muy audit bu tar yowmal qiyaam, di jur merum Yàlla, di jur dugg safara. Xanaa mbokk yi, mbir mi raglu na te mat naa moytu. Mbir moomu mooy man? Mooy njaaloo. Xadis bi, mbokk yi, ci njaaloo lay wax, di ko wattandikuloo. Xadis la bu ñëw ci riwaaye yu bari. Benn bi Ahmad a ko solo ci wéeruwaay bu rafet. Yenent bi ne: laa tazaalu ummati bi xayrin ma lam yafshu fihim addina, fa isa fasha fihim addina fa awshaka an yaumahum allahu bi adabin. Sama waxeet duñu dëñ di nekk ci sécurité, dal jàmm, feek njaaloo tasaaroowul ci seen biir. Waaye bés bu njaaloo tasaaroo ci seen biir, ñu jox jigéen ña carte ñuy jaay seen bopp, auberge ya bari ñu fay njaaloo, hôtel ya bari ñu fay njaaloo, appartement yu ñu meublé ya bari ñu fay njaaloo, mu ne musiba mën naa këpp ci seen kaw. Riwaaye benn bi loolu la wax. Bu Abu Yaala ne: laa tazaalu ummati bi xayrin mutamasikun amruha ma lam yadhar fihim waladu zina. Sama waxeet duñu dëñ di nekk ci jàmm, seen mbir ñu yoral ko seen bopp, feek ay doomu njaaloo tasaaroo wuñu ci seen biir. Feek ay doomu njaaloo tasaaroo wunu ci seen biir. Nee na su boobaa nag seen mbir yi dootuñ ko téyelati seen bopp, ñeneen ay ñëw yor seeni mbir. Nañ xool suñu bopp ci Sénégal, bu ñu demee ba naan waaw, Occident yi léegi suñ lépp ñoom lañ ko jox, mbaa bàyyi nañu njaaloo, doomu njaaloo yi tasaaroo ci dëkk bi, mbaa loolu éviter nañ ko? Yenent bi nee na seen mbir du dëñ ngeen koy yoral seen bopp fekk doomu njaaloo tasaaroowul ci seen biir. Riwaaye bu Abu Yaala. Bu Bazaar ne: ida dahara zina dahara al faqru wal maskana. Bis bu njaaloo fesee, ñàkk day tasaaroo ci seen biir ak yi laaj, ñàkk ba amatoo sago dem di laaj. Da ngeen di bari yalwaankat. Su njaaloo tasaaroo ci seen biir, da ngeen di bari yalwaankat, ay miskin. Sénégal am nañ ci ba doyal. Abu Yaala ci wéeruwaay bu rafet ne: ma dahara fi qawmin zina wal riba illa ahallu bi anfusihim adab Allah. Ñaar yii bu tasaaroo ci population, ñi ngi wootal mbugalum Yàlla këpp ci seen kaw. Ñaar yooyu mooy yan? Mooy njaaloo ak riba. Sénégal nag am nañ ñaar yooyu ba doyal. Banque yaa ngi fi ne xus, danañ ci dikk ci xadis yi di ñëw incha Allah. Mooy koo gis mu ngi naan pere, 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 pere. Nag moom doo mas a pare. Waaw, doo mas a pare. Def naa pere, man la doo mas a pare, doo mas a pare. Dem ci banque yi ñu lebal la 1 million, fayeeku la 1 million 100, riba, mbugalum Yàlla. Njaaloo gu tasaaroo, mbugalum Yàlla. Tey ñu baree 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 bari, li tax nangootuñoo sëy, njaaloo gu yomb gi rek la. Waaye bu jigéen ñëpp takkoon seen sër, góor ñëpp takk seen tubéy, léegi alxayri yi bari. Léegi sax ñenn ñi, waxuma njaaloo ci biti sëy, mais da nga gis sax ku nekk ci biir sëy di njaaloo. Am nga soxna ba ko fi dem di njaaloo ji, am sa borom kër, am far di njaaloo. Yenent bi nee na loolu population bu mu bari, kenn mënul fexe ba population mu développé. Sénégal dañ naan dañoo bëgg émergent ak mu développé ak jëm kanam ak pétrole beeg gaz beeg, yooyu yëpp mooy yi feeñ. Mais yi nëbbu ba tax pétrole bi ñu jëfandikoo ko, gaz bi ñu jëfandikoo ko, mooy walaw anna ahlal qura amanu wa taqaw la fatahna alayhim barakatin min as-samai wal ardi walakin kadabu fa axadnahum bima kaanu yaksibuun. Suñu bëggee gaz beeg pétrole beeg zircon beeg yooyu ñu jëriñoo ko, day fekk ñu déggal Yàlla. Te déggal Yàlla bokk na ci ñu bàyyi njaaloo. Waaye léegi ñenn ñi njaaloo dem ci frigo bi ubbi naan la ñu yemale. Naanoog na njaaloog defar doos naan café moom la ñu pour ñoom loolu nag du dara. Wax ngaa ndaw si juba ngeen njaaloo, waa ji bëgg nga ko jox ko sa bopp, yooyu du dara. Te aka bon, aka yées, aka xaraam, akay jur mbëggalum Yàlla. Njaaloo day tax taar boo amoon nga ñàkk ko, wërsëg boo amoon nga ñàkk ko, day waral gàtt fan, day waral mbugalum bàmmeel, day waral xisaab bu tar ëllëg yawmal xiyaam, day waral sax ci safara, day waral merum Yàlla. Yi yépp njaaloo daf koy jur. Te ñu bari léegi defuñ ko mu nekk dara. Bànneex boo xam ne nag ay minute la, mu jural la sax ci safara, dara jaru ko. Xadiisu tey bi, mbokk yi, loolu la doon indi di ñu jaajëfal leen ci seetaan bi ba beneen yoon ci beneen xadis. Wasalaam.
Ayca, merci beaucoup Oustaz Makhtar Sarr mi doon waxtaane ponk bu am solo boobu. Laataa may jox Dame Mbodj mu réagir si, damay njëkk a jox Oustaz Abdoulo ci li nga xam ne moom mooy waxtaanu njaaloo ak conséquences yi mu mën a indi ci askanu lëmm. Yow lan nga ko gisee?
Waaw Mohamed, di ziaraat Oustaz Makhtar fa tabarakallahu, di indi na ponk bu am solo te mu bëri Sénégal loolu nag, mooy baatu njaaloo. Ndax yaakaar naa ni Yàlla bu ne ci Alxuraan laa taqrabu zina, waxul sax bul dem di njaaloo, waaye bul jege. Ku la ne bul jege waxul bul laal. Te
Mais Oustaz, foofu baat boobu foo ngeen koy wax ci olof lu bëri, parce que gars yi bëri dañoo yaakaar ne zina bonbon bii lañ leen tere, moo tax njaaloo bëri. Ngeen koy wax ci olof lu bari parce que gars yi laa taqrabu zina, ñu yaakaar ne zina gi la dem jënd préservatif ba mu am rupture. Loolu Yàlla fii Sénégal gii.
Ah, Sénégal daan dafa nekk réew moo xam ne neexut a waxee nag, waaye comme ni ko oustaz waxee rek, di nga njaaloo bëri na lépp loo xamante ni dëkk bu la gën a dellu gannaaw rek njaaloo moo dàq njaaloo. Dëkk bu la ëpp crise rek moo dàq njaaloo. Te njaaloo moo gën a bon ci àdduna. Di nga njaaloo dafay rey xol, njaaloo dafay rey xol. Di Yàlla naan kallaa baraana ala qulubihim maa kaanu yaksibun. Koo xamante ni dootul bu dee ba di njaaloo, yéen sallallahu alayhi wasallam nee na xol si doomu aadama dafay mel ni papier blanc boo xamante dafay weex tàll, mais saa bu njaaloo rek dafay am benn toq toq boo xamante day toq ci kii bi, ci papier bi.
Mel ni daa lañ ci
daa mu ngoog, comme daa mu ngoog misaal. Léegi saa boo toqal di ko toqal ba gisatoo ci feuille bi, nee na xol bi noonu lay def ba ñuul kukk. Bu ko defee xol boobu dootul fàggatu leer. Te njaaloo tamit dafay waral gàtt fan. Njaaloo day wàññi wërsëg. Foo fekk njaaloo kat dafay ñaaw. Foo fekk njaaloo kat dafay ñaaw. Non, sérieux.
Sama xel dem na ci ñu bari.
Doo am wërsëg, da ngay gàtt fan, da ngay ñaaw.
Oustaz, li ngay wax nii c'est dangereux.
Non, sérieux.
Gisoo am nag li mu wax, nee na xelam dem na.
Dem na ci ñu bari ñu may gis ci télévision yi.
Koo xamante ni bii macha Allah.
Daa ñaaw rek.
Ah, mu jàpp ni peut-être li nga wax la taxaraw Oustaz.
Si ñaaw.
Non, ñaaw ñaaw ñaaw.
Lan lay déggee si ñaaw bi? Waaw, peut-être xanaa sa kanam.
Maanaam.
Du sa kanam ñaaw. Ci bu fekkee ci kanam kese moom gën a boo.
Xam nga ñaaw bu ñu ñaaw bu ne mooy ñaaw jikko.
Ah d'accord, ok.
Waaye kanam gi tamit du am leer. Da ngay xool kanam gi, am na kanam yoo xam boo doon xoolee rek Yàlla day déformer seen kanam comme banko. Te nasruhu alal xurtumi lañ waxoon nga xam ne waa ju doon xas ki nga xam benn yenente. Yàlla ne naa leen wax waa jooju, yenente bi wax suñu salaay salaam, dinaa leen ko décortiquer ba xam mooy waa ji. Ñoo waa ji boo xoolee ko ñaaw la. Mu ne nan nga xamee ak ñaaw? Ñu ne Yàlla ko ñu ñaaw ñi nga bind ñu ñaaw bëri na torop. Mu ne boo xoolee bakkan bi comme bakkan baaxu. Sa nasimu alal xurtum inna balawnaa kama balawnaakum. Njaalookat foo ko fekk du am benn leer. Wa man lam yaj'al Allahu nuuran famaa lahu min nuur. Koo xamante ne Yàlla ci leeru Yàlla mënoo cee tànk, doo am benn leer fu jëlee leer. Njaalookat foo ko fekk xol bi dafay gaaw wow, du am yërmande. Ndax lu tax? La fa nga xamante ne moo waroon branché su xol bi muy yërmande gi ci boppam, dafa bàkkaar gi moo fa placé wu. Ndax Yàlla ci yërmande lay toog. Te alaa bi zikrillahi tatma'innu qulub. Njaalookat foo ko fekk xel ma du dal. Koo gis mu dem njaaloo benn xale, wala mu moo xam jigéen wala mu góor, bu toogee xel mi dootul dal, day naan ah xale ma ëmbut naan nangam dalu ko naan du am. Te bu xëyee bu fanaanoo njaaloo, saa bu xëyee ñaar ñu taxaw day yaakaar ci moom lañ nekk. Moo tax njaaloo lu danger la, lu danger la.
Te nag luy njaalo?
Te nag
Man njaalo laa bëggoon a xam moom.
Te li gën a danger mooy yaa ngi rey loo xamante ni nag Yàlla su yaa ngi loo xamante ni lu gën a loo xamante ni dafa am solo ci doomu aadama mooy lan? Man yu.
Danga koy sànni daal.
Nga koy sànni ci àll bi. Koo xamante ni li ngi waroon produit mu génne doom, doom joo xam war a amal askan bi njariñ, amal diine ji njariñ, wala xeexal diine ji taxaw, nga ñëw tuur ko ci àll bi, loolay mballu.
Kon doom yi sànni ci mbedd bëri na de, oustaz.
Waaw. Te nag loolu lépp dañ koy régler. Ah non, dañ koy bu ñu demee yoonu xam Yàlla tayul, Yàlla tayalul te yàkkamtiwul.
Amul baale.
At-ta'anni min Allah wal ajalatu min ash-shaytan. Yàlla yàkkamtiwul dara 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 dara. Ñun ñoo am problème. Ndax yow maa xiyaam gee kala faa traversé di nga versé. Te li gën a garaaw mooy njaaloo bu fekkee yow ma ngay def, waxuma la yow ki nga koy defar sax, mais fa nga koy defee bërëb boobu si boppam daan taxu seede. Yow mi isin tuxaddisu axbaaraha, loolu Yàlla ci Alquran. Fa nga koy defee, lieu bi nga koy defee. Moo tax bëri na suuf yoo xamante ne bu ñu nee ba yow ma xam dañ taxaw di seedeel ne ay nit naan diw taxoon na bërëb nangam ànd fa ak diw sàngam. Yàlla ne waaw nga taxaw na wax Yàlla man lii fu ma ko defee, Waaye Yàlla loolu mënta ne, man defuma ko, suuf si daf may tuumaal. Yàlla ne
Kon de bu àllaaxira bu suuf muumawul dina garaaw.
Yàlla ne yow ma tubla sarairu.
Ah.
Yàlla ne yow ma tubla sarairu, ñu ne ko moo lan mooy faar. Ni ngay toogee ci plateau bi di soxla benn élément ne MZO jox ma ko, Yàlla ne noonu la koy joxe, day bës benn bouton jox la ko nga ne fang.
Tey ngaa teel a nangu balaa muy bës bouton ba.
Am nay réalisateur lépp.
Moo tax gis nga àdduna moo tax mag ñi dañoo baax te yaru. Lépp lu mën a xew dañuy ñaan Yàlla ñu Yàlla may mu jug rafet. Ak lépp lu ci loo mën a ne, ndax Yàlla ku baax la, ndax moom laa moom laa wax sànq ba may tijji léegi. Wa rahmatullahi kullal xalqi qad wasi'a min fajirin wa mutiin zahiri baadi. Jono yërmande Yàlla xaju na ci bu ko dul jullit. Kon xanaa kuy jullit xelam war naa dal. Lii yéen saa salaam wax ci xadis na ndax am Abu Lahab mi nga xam ne moo ma gën a bañ. Te keroog bi nga xamante ni dee na ñu war koo du ko rey.
Waaw.
Bañ ko tiimee waa ji koy dogal da koy naan waaw yow lan ngay wax sa kàddu gu mujj? Mu ne boo nee Muhammad moom laa gën a bañ tey.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Mu ne ndegam kooku altine ci boppam sax altine ñu féexal ko génne ko ci àdduna ci safara muy doxantu tuuti di zonge comme ni nga ko waxee. Ndegam koo xamante ni mus naa sopp sang bi benn yoon.
Est-ce que
Kon nag ñun mën nañu am sens ci loolu. Mais loolu lu ko ñaan mooy da ngay ñaan Yàlla sutura.
jërëjëf Oustaz.
Ustur la naa bi sitrikal jamil fi diini wa dunya bi la taasir, comme ni ko maam Cheikh El Hadj Mal daan defee ci raw ci ay lawraadam. Mohamed, njaaloo daal mu ngi noonu. Njaaloo baaxut. Njaaloo ku koy def ndax tabarakallahu, ndax nekk nga ci weer boo xamante ni du yees mooy lan dem tuubaat, ndax attaibuuna li zanbi kama la zanba lahu. Ku def jéggalu Yàlla neen ah comme reconnaître na rek mën naa ko baal, waaye sax sa moo bon.
Waaw.
Nañ ci Yàlla nañ ci Yàlla musal nag ba rek alquran ko rek.
Jërëjëf. Amin amin. Ci kanam tuuti dinañ ñëw ci yërmande gi parce que comme wax nañ gars yi duma yi ak li leen di xaar, ci kanam tuuti dinañ ñëw ci yërmande gi. Damay bàyyi Dame Mbodj rek nga réagir par rapport ak li nga xamante ne nii moom la ñaari ustaas yi waxtaane léegi ak conséquences yi nga xam ne daf koy def ci ab population, surtout économiquement.
Macha allah, ñaari oustaz yi, d'abord maa ngi ciy profité di nuyu oustaz Makhtar Sarr, nga xam ne dañuy bokk ay kuréel yu bëri, surtout Ànd Sàmm Jikko Yi. Moom mooy vice président bi, topp ci Ababacar Mboup. Man ma bokk ci comité de pilotage bi, ci ñuy coordonné Ànd Sàmm Jikko Yi, ak Cheikh Omar Diagne mi tey nga xam ne nekkoon na ci, mais fan yee ñu génn ci la tekkoon ndombay tànkam, mais ñun ñii dañoo séq lu ne. Léegi rek ba la may yegg si laa waxtaan ak Ababacar Mboup ci sujet bu am solo ak lu ma doon dénk ci biir Ànd Sàmm Jikko Yi lu ñu war a doxal, ndaxte ñun tout le temps ñu ngi dox ci suuf yu bari ci réew mi. Man damay wax toujours ni oustaz yi di jonjanteeg ñoom am na solo, ndaxte dañ lay yee ci lu bari. Fi ñu dugg tey nag lu ama am solo la, ndaxte réew boo bëggee defar waa réew ma da ngay defar jikko yi. Te comme njaaloo dafa bokk ci li nga xam ni bokk na ci jikko yi nga xam ni ku ko yore dootoo yore màndargay nit ku sell. Kon ñoom buñ ne nit ñi nañ ko moytu, loolu bëgg askan wi baax moo tax. Ndaxte képp ku lay, parce que dañuy wax ni Yàlla subhaanahu wa taala lim ñuy tere ak lim ñuy digal yépp moo gën ci ñun. Amul lum ñuy tere wala lum ñuy def loo xam ne dañ cay loru. Parce que njaaloo, comme ni mu ko waxee bu nee sànq doo da ngay ñaaw, ñu bëri dañuy def niñ la jëmme, parce que Sénégal ñu leen jàppe ñaaw mooy jëmm ji boo ko xoolee mu ñaaw. Loolu yow sa xalaat la, parce que ku ñaaw ak ku rafet kooku ci bu dee ci jëmm ji rek ngay wax, kooku yow dañ ni ci yow sa gis la dépendre ci regard bi. Man ngaa gis nit mu takk soxna nga ne soxnaam si daa ñaaw, fekk moom daa jàpp ne moom miss àdduna la takk. Kon ñaaw ji du jël du jëmm ji la ñuy wax, mais nit koo xam ne dafa lëndëm, parce que njaaloo day dindi leer di andi lëndëm, comme ni ko Oustaz yi di waxee. Kon lëndëm googu day tax yow doo leer, maanaam ñu xool la rek sopp la ndax leer gi na ci yow. Leer googu nag dafa am solo ci ab jullit, parce que yu bari ci jaamu Yàlla da koy joxe. Ñoom ñi xam nañ, parce que am nañ xam ba xam ne dañ naan boo dëkkee jaamu Yàlla di sellal day am leer gu muy def ci yow. Mais boo dëkkee safaan wa it, foo toll di mooy Yàlla day taxit yow da ngay lëndëm, lëndëm googu mooy tax ñun da ngaa ñaaw. Maintenant nag loolu li nga ciy jàngate mooy nit ku nekk boo nekkee ci àdduna bëgg nga àdduna bi dañ fee jaar rek pour dem. Ñun fii du suñu àdduna boo ñu sax fi dàkk, passage la pour dem ëllëg Yàlla àtte ñu ci suñu jëf. Kon nag ñun comme loolu lañ ñu digal, ñun ñëpp war nañoo taxaw laxasaayu ci loolu, ba ku ci nekk nga yar ci sa njaboot ñu màggaale ko, parce que ñu ëpp ci njaboot gi dañ dul leen nàmpatal ci loolu ba ñu màgg defal ni dañ leen maanaam ñu fétal seeni doom, ñoom ñooy tax xale yi bu ñu màggee def lu leen neex. Mais njaaloo moom bokk na ci xeetu mbon mbon yi nga xam ni jullit bi war na koo moytu, ndaxte Ku ne bëgg nga koom-koom, te booy njaaloo effectivement day delloo ginnaaw, day delloo ginnaaw am réew. Loolu moo tax ñu ànd sàmm jikko yi ñuy xeex ci ngóor jigéen bi bañ a law suñu réew, parce que ngóor jigéen réew mu mu law musiba mën na leen a dal. Te gis nga buñ ko daan wax ni ñi dañ naan mais Europe pourtant ñoom fa lañ ngóor jigéen law te ñoom ñoo ëpp doole.
Justement.
Mais soo seetloo da ngay gis ni bu ñu amee doole dañuy toog a caag rek benn guerre am ñëw ravager ko, yàqaat ko, wala benn musiba am ci réew mi rek mu jaxasewaat économie daanuwaat. Yooyu jàngat yooyu nit ñi duñ ko def. Pourtant fi mu doon li nit ñi tiit ci problème mu Russe ak Ukraine bii, borom xam-xam yi nee nañ bu delluwul ginnaaw mën na raser Europe, parce que ku ci nekk yore nga bomb yoo xam mën nga raser sa morom, surtout Vladimir Poutine mi nga xam moom lañ gën a ragal. Satan dëm bi mën naa toog ca Russie di ko dóor mu yegg États-Unis, te mën na dóor benn bomb raxas France mu mel ni suuf. Xam nga kon loolu buñ la koy wax war nga xam ni xeetu mbon mbon bu yaatoo rek jàppante yi commencé am, xeex yi commencé waat am, bu ko defee la nga defoon lépp nërmeeluwaat. Kon njaaloo loolu lépp da koy mën a andi ci àdduna bi. Kon lépp lu ñu mën a wax mooy war nañoo fexe ba jikko yi baax, ba njaaloo wàññeeku ci àdduna bi, njaaloo wàññeeku ci réew yi, parce que réew moo xam dañuy sellal njaaloo ba néew fa, loolu dina tax wax dëgg Yàlla réew ma mën a am koom-koom, mën a jëm ca kanam.
Jërëjëf Dame Mbodj, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci kàddu yu am solo yooyu. Mouhamed laay bàyyi moom it mu réagir si ci li nga xamante ne nii moom mooy kàddu yi, mais la plupart du temps jeunesse bi nag la ñuy gën a joxoñ baaraam tuuma. Yow loo ci wax?
Waaw, effectivement Ameth Ndoye, damay nuyu Oustaz Makhtar Sarr. Effectivement ni nga ko waxee noonu la, si yi ñuy jëfandikoo yi nga doon junj sànq aussi ñu si am ay rupture yenn saa yi di ko jëfandikoo si njaaloo. Booy xool ndaw yi ñoo koy gën a jëfandikoo, te bu rupture amee tam ndaw yi ñoo koy gën a yëg. Comme dañuy wax si alxuraan, di wax si ni suñu diine diñu yaree si mboytu njaaloo ak danger yi nga xam te nii moom moo si nekk. Xam nga damay faral di déglu amee xel fa ñaar suñu sëriñ mu naan alxuraan boo si génnee mbirum sexe dara door si des. Kon dañuy sukkandiku si alxuraan. Bu ñu demee suratu muminuun, bu ñuy xool Yàlla suñu borom si wax mandargay ay jullit, di lim mandarga yi, di lim mandarga yi ba juróomeelu aaya bi, foofu noonu Yàlla suñu borom sous le contrôle de oustaz mi ngi tagg wala boog mi ngi ciy boole ñi nga xam te nii seeni awra dañuy muccal seeni awra, ñi nga xam te nii nekkunu ñoo xam ne nii danoo yey si ñoom. Bu nekkee góor la. Jërëjëf oustaz, moo tax lépp looy wax na am dalil. Donc loolu lu am solo la. Kon loolu benn ponk la pour soññ ñu bëri si ñu gën a téye seen bopp ngir gën a sàmm seeni cër, seeni awra, ndaxte loolu dafa bokk si mandargay jullit, ndaxam Yàlla moom moo ko wax. Surtout am nuur bu ñu fa demee foofu si accusation yi man si laay gën a insister. Yàlla suñu borom mi ngi wax si bu nit di tuumaal nit njaaloo, ñeenti seede yi war a am, di développer, di développer ba ñëw sax si maanaam ba tere sax ñun ñu siy wax koo xam ne nii amoo si benn firnde, même boo si amee firnde te seede yi motul, amoo légitimité pour wax si. Wax jooju Yàlla suñu borom mi ngi naan da ngeen siy wax yaakaar ne lu oyof la. Par exemple dara xew si jamono, jullit bi yow nga naan lii amaana ñoom ñaar sekk ne nangam, Yàlla suñu borom ne da ngeen siy wax yaakaar ne lu oyof la, waaye si man lu garaaw la. Donc wax jooju sax ñu siy wax si mbirum njaaloo, donte ne laala woo si, day doon loo xam ne nii c'est une calomnie boo xam ne nii noonu la koy wax si alxuraan, bu jéggi dayo la. Donc loolu noonu c'est une grande abomination.
Mais Àllaaxira Sénégal xam naa ne mois de mars dina leen tànneel.
donc loolu ñu siy bàyyi xel bu baax. Loolu laa
Coowal Adji Sarr Sonko bu ñu waree taxaw ñi ci wax ñëpp ñu réglé ko. La ilaha
Comme li Abou Diallo wax laay gëm, man buntu Sweet Beauté laa yem, moo gën a wóor de.
Waaw.
Bañ a dugg si biir néeg bi. Donc loolu dama koy dénk sama bopp, di ko nekk ñi seetaan, mooy ñuy moytu mbirum njaaloo, yemul sax si di ko def, waaye di si wax, di ko tuumaal ay nit. Loolu tamit day doon loo xam ne sa amaana mën nga si am baakaar boo xam ne mooy raw sax njaaloo bi, ndaxte lu Yàlla bañ la. Loolu daal laa bëggoon a wax. Oustaz, bu nekkee jum naa si, maa ngi siy jégalu. Bu nekkee am na loo si mën a dolli aussi pour ñëpp gën see mën a gindeeku, muy lu am solo. Mais daal loolu laa si bëggoon wax amee si gàttal.
Soxna yi laa jox.
Nisaawo yi.
Nisaawo yi, waaw, nisaawo yi yéen. Ma commencé ci Absa Anne. Yar gi am na ci solo de, am na ci wàll bu baax a baax.
Waaw, ci nit ñuy yaree ñun ci suñu culture sax nag, balaa dara di xew dañoo dàq njaaloo. Ba tax na ci ku jigéen ki par exemple buñ koy yar tout le temps, bu demee ba commencé gis loo xamante ne day wane ni moom mi kat jigéen dëgg la, dañ koy tàmm di wax pour nay sori góor, bu mu duy faral di jaxasoo ak moom.
Donc yar bi da ciy am solo torop, ndax day tax nit ki jomma def dara. Bañ na ko sax ba dañ la daan xupp dem ba di la ragalloo. Des fois da nga daan dem ci ay dëkk yoo xamante ni dañ naan ko jigéen ki, bu ñu demee ba jox la sa borom kër te fekkuñu si yow dara, mën na am ay daan yoo xamante ne dina tegu sa kaw, lépp rek pour dawal nit ki njaaloo. Waaye man Ahmed, dafa am loo xamante ne tout le temps je me suis posé la question, peut-être dinaa génn tuuti li nga ma laaj, mooy le fait que yi ñuy jëfandikoo muy préservatif ñu koy jaay ci pharmacie.
Loolu de xanaa ma jox xale yu góor yi ñoom mañoon ñu tontu ci. Nee na lii di préservatif fii ci suñu réew mi ak aada beeg yooyu, lu tax ñu fay jaay loolu?
C'est-à-dire pharmacie d'habitude ay garab lañ fay jaay luy faj maanaam ku feebar, mais dañuy gis ni yooyu itam ci pharmacie lañ koy jaay.
Ku feebar.
Mais bul fàtte ni préservatif dafa bokk si moyens yi nga xam ne si wàllum contraception yooyu au premier degré daf si
Contraception.
Waaw.
bokk. Mooy maanaam bu nu bëggee même yenn saa yi booy xool anam yi nga xam te ni moom la ñu wax si góor a jigéen, même bu nekk dañuy sëy, si anam yi nga xam te ni ak jumtukaay yi ñu mën a jëfandikoo pour sori nguur gi, dañ si boole préservatif.
Contraception masculine la sax.
Voilà, donc loolu mën na am une vertu thérapeutique si wàllu boobu.
Mais ba pare ab sa bul fàtte ne soxla sa bopp ba mu ëpp feebar la de.
Mais bu waaw.
Mais préservatif nag léegi am na ñaar yëpp aussi.
Waaw.
Am na bu jigéen, am na bu góor.
Dafa ndànk.
Am na bu
Baaba Diallo.
Waaw, am ñaar yooyu yëpp, waaw. Mais légitimé moo ko de mu leer.
Dafa ndànk.
Ba pare tamit économie bi basé wu ci
Non, c'est que
Non, gis nga Mohamed,
préservatif, loolu tam war nañ cee wax.
Waaw.
sàngara dafa xar wala xaraamut?
Ci faaxam.
Daa xaram ki koy jaay, ki ko transporté, ki koy jënd, ñëpp daa
Luñ ci wax? Ak
Waaw, chaîne de valeur bi yëpp kay.
xaram.
léegi kon jarul ñu koy détaillé.
Mais nag am na solo de, bu leen jàpp ne aussi amul solo. Parce que soo gisee tey jii nii li nga xam te ne moom moo nekk préservatif, ñu autoriser ko ñu koy jaay ci ay pharmacie, ngay dem sax ci hôpital, souvent jëkkër ak jabar dañ lay conseiller sax yéen am na fu sa soxna di toll nga jëfandikoo li nga xam te ne moom moo nekk préservatif.
Effectivement.
Donc je pense bien que ne moyen la bu nga xam te ne mën na aar, waaye tamit dañ koy jëf ci anam bi ñu koy jëfandikoo souvent moom mooy problème bi maanaam.
Mais li ab saan bëgg wax maa ñëw mooy fu mu toll nii yàq gone yi lay gën a def.
Maam
Da leen naan sa yow boo mënul téye sa bopp jëfandikool préservatif te fekk ne amagoo soxna.
gis nga boo amee soxna bañoo
Boo dee jigéen amagoo borom kër, ne boo mënul téye sa bopp jëfandikool préservatif.
Mais Diallo, bu fekkee loolu la rek, am na leneen lu gën a yéeme ay préservatif yi nga xam te mu ngi ci biir dëkk bi.
Loolu noonu li gën li yàq njaboot gi la.
Am na lu gën a yéeme préservatif lu nga xam mu nekk ci biir dëkk bi te nit ñaa ngi koy utiliser, mooy pilule du lendemain.
mooy pilule.
Oustaz wax na ko, mu ngi def ravage yu métti métti ci jigéen ñi
Effectivement, te mu ngi def ravage yu bon a bon a bon a bon.
Waa ji nga moo tax ji nga boo xoolee loolu lépp conséquence
ak ci góor ñi,
Parce que c'est accessible à tout le monde.
lay jur.
tout le monde.
Loolu lépp conséquence lay jur. Yooyu yëpp conséquence dañ ko ci gis. Yàlla bu la neen bul def dara nga def dara rek, Yàlla bu mu la teree am na lu tax mu tere la ko. Ndax nit ki mënoo xam sa bopp ba gën a xam sa bopp ki lay bind. Loolu moom
Bien sûr.
Dëgg la, mais oustaz tam est-ce que tamit jaaykat yi tamit côté boobu amuñu ci part de responsabilité?
de ala kulli xaal na. Mais maintenant dégg
Parce que avant pilule du lendemain, pour ne pas tudd turam, boo demaan ci pharmacie di laaj di koy laajte, kenn du la ko jaay. Dañ leen naan dañ koy jaay sous ordonnance. Léegi boo demee, xale bu 5 ans sax boo ko yónnee ci pharmacie nga bindal ko tur bi, bu demee indi la pilule du lendemain. Est-ce que tamit kon boobu taxawaay bi jaaykat yi ci pharmacie yi tamit amuñu ci benn responsabilité? Ndax xale bi bu xalaatee su ma njaalooyee ba pare dem jënd pilule kenn du ma ko jaay, amaana du xalaat dem njaaloo parce que dina ragal jël ci ëmb wala lu ñu mel ni IST.
Mais man dama jàpp ne aussi par rapport ak loolu aussi njaalo ci boppam ak préservatif pour man sax dafa xaw a soriyo complètement, parce que njaalo maanaam bu fekkee comprendre naa ko moom mooy par exemple nga sekk ak ku nga xam te nii lewu la, mun nga am jabar sekk ak ku nga xam te nii du sa jabar, mun nga bañ am jabar aussi sekk ak ku nga xam te nii du sa jabar, moom mooy copain ak copine yi nga xam ne moo am ci biir réew mi.
responsabilité bi.
Waaw, mais li nga xam moom mooy constat bi moom mooy que ne bés bi Yàlla sàkk ñoom Oustaz Abdoulo, ñoom Oustaz Makhtar Sarr ak Oustaz yi ci biir dëkk bi yëpp, chaque jour ñu waare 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 njaalo baaxul, wax daan yi nga xam te moo ci am xupp, mais njaalo day gën di law ci biir réew mi.
Mais am na ñuy gindi aussi.
Am na ñuy gën effectivement, mais man constat bi ma def quand même mooy day gën di law.
Am na ñuy gindi de.
Et donc si
Bañoo su la ngay sukkandiku? Su la ngay sukkandiku pour xam ne mi ngi gën di law?
ci li ñuy sukkandiku moom mooy moom ci statistique yi ñuy sukkandiku mooy bés bu Yàlla sàkk émission yi nga xam te ne day am ci dëkk bi yu nga xam c'est très suivi, su ma du ma tudd tur pour def publicité, mais da ngay gis ab jigéen bu dem ba ci kër, bu dem ba ci rajo ba wala ba ci télé ba di évoquer ay problèmes yu nga xam te ni souvent lan moo ko lan mooy principale cause moom mooy njaalo ci sax bu ñu xoolee li gën a bëri sax moom mooy ci borom kër yi, maanaam góor ñi ci boppam, li nga xam te ne moom mooy li ñuy bàyyi seen soxna yi di dem di def fi naka sudul noonu, muy dem bay créer ay problème ci seen biir famille, ñu duñ ko mën a muñati, ñu génn ouvertement wax ko ci rajo yi wala wax ko ci télé yi wala ñu koy wax ci site internet yi nga koy gis.
Yan statistique?
Et je pense que loolu yëpp bu njëkk Amutoon, mais boo xoolee léegi nga koy bàyyi xel bu baax a baax, man parce que dama koy bàyyi xel bu baax a baax, dafa bëri ci biir réew mi. Et loolu pour man il faudra que aussi ñu trouver solution bu nga xam te ni peut-être moom mooy tax ba mbir moom wàññeeku, wala ñu xoolaat bu baax a baax lan mooy cause yi pour mën see trouver ay conséquences.
Merci, man nag loolu laa bëggoon a ñëw.
Ay daam, man sax dama laa bëggoon a interpeller ci question absolue parce que dafa am solo. Mu ngi wax bokkul ci waxtaan wi, waaye am na solo lool ci waxtaan wi. Suñu nguur yi xam suñuy culture, xam suñuy valeur, ñu ne ñu gëm ñoo ëpp ci askan wi, 1% rek ñoo gëmul. Lan moo tax ñoom ñuy joxe autorisation yooyu nga xamante ne nii dafay nekk à la merci de tout le monde, ñuy jëfandikoo yëf yooyu?
Waaw, mais parce que sunu nguur yi, il faut nit ñi comprendre ni boo jëlee exemple Sénégal depuis 1960, wax naa ko bërki démb ci fête bi ñu tuddee feetu indépendance, te may wax ni mais wax dëgg Yàlla ñii ku ñu yàpp Sénégal fan la indépendant we? Indépendant da ngay jàpp sab date rek di maajloo ay militaire ak di maajloo ay civil, loolu mooy indépendant. Indépendant mooy nga mën a demal sa bopp, di dogalal sa bopp, di amal sa bopp say objectif, di développer sa bopp ay stratégie pour atteindre say objectif, yoral sa bopp sa njàng, wax la lan fay jàngale ak ban profil nga bëgg a génne ci sa école ak say université, am sa souveraineté ci secteur stratégique yi. Loolu mooy développement, loolu mooy indépendance. Te ñun yii ma fi lim te mataluma lépp, amu ci benn bu ñu yoral suñu bopp. Économie bi yoraluñ ko suñu bopp, politique bi ni muy doxee yoraluñ ko suñu bopp, lépp ci intérêt France ak ay alliés ci lay dox. Waaw, kon kay yow boo nee damaa indépendant, wax dëgg Yàlla indépendance de façade la rek, ay nax sa bopp la. Waaw, léegi nag ñun bu fekkente ni bëgg nañu réew mi dem, fokk ñun ñu xam lu ñu bëgg. Parce que lii ñuy mett ci njaaloo bi yëpp dafa nekk benn agenda boo xam ñun contrôlé wuñ ko. Dañuy ñëw fekk si suñu culture, ñun ñu noot ñu ñoom, wax ñu ne nii ngeen di doxale seen àdduna. Éducation bi muy wax sunu mag ñi, lu tax njaaloo jafe woon jamono yooyu, mais c'est parce que dañu noon nampatal ci seen aada ak seen cosaan ak seen diine. Ñun léegi suñuy tuut tànk dañ leen a fétal. Xam nga luy fétal? Bàyyi leen ñu nekk ci lu leen neex wala ñu nekk ci culture jàmbur. Te culture jàmbur boobu moom bañul njaaloo. Est-ce que xam nga ni tubaab yi bi ñu njëkkee ñëw naan suñu xel, lu ñu njëkk a wax mooy léegi xale bu jigéen bu mineur bu ko kenn maye. Waaye bu ñu ko mayewul it léegi ay préservatif ni moom mën naa xéwlu, waaye bu ko kenn maye. Maanaam pour woon la ni ñoom bañuñu xale yu jigéen yi ak yu góor yi jaxasoo. Xam nga lu ñu bañ mooy ñu sëy. Léegi donc sëy bu teel bi dañ koy tere ne nañ, mais terewuñ. Xam naa benn ONG boobu mi ngi fii Sénégal di séddale préservatif ci CM yi. CM yi xale ya fa nekk ay tout tànk lañ. Ak ci lycée yi.
Loolu gis naa ko Gis naa ko, dund naa ko man.
Ah mais loolu kay du mais loolu mooy dëgg. Waa léegi kon ñooñu su ñuy def loolu mooy ñoom dañuy pousse xale yi pour ñu njaaloo, waaye bu leen sëy, alors que sëy bu teel, mais loolu dafa baax ci tout tànk. Li ñuy tuddee ñoom teel mooy la xale bu am 16 ans ñu maye ko. Loolu la ñu wax ne du yoon. Taxaw ay organisation féministe nekk suñu réew mi di ko plaider, di def seen plaidoyer, di wër naan non, sëy yu teel yi dañ koy tere, alors que sëy bu teel yooyu mooy aar xale yi.
Mais est-ce que sëy bu teel boobu tamit, par exemple jigéen bi nga xamante ne war na mën a dem jàngi école, liggéeyi, sëy bu teel boobu ndax mënu koo gaaral?
Xale yi dañ leen war a jàngal. Dara nekk.
Loolu itam conséquence la ci.
Loolu ay wax la. Loolu ay wax la.
Mais daam, gis nañ fi ñoo xamante ni bañ leen mayee, seen jàng dafa yàqu.
Waaw, mais xam nga
Te jàng boobu itam ku jigéen ki war naa mën a jàng dem ba toll fi fenn fii am ay responsabilité, mën a am autonomie financière.
Waaw, moom laa lay wax mais dama lay expliquer. Loolu moo lay wax, loolu lépp modèle tubaab yi la. C'est-à-dire ñoom ñoo xalaate noonu àdduna. Gis nga tey jii boo ko waxee nit ñi mereeti la, mais man samay position dama koy wax même bu mettee nit ñi, ñu stigmatiser ma, man lijjantiwuma ñi may stigmatiser. Xam nga lu ma gëm mooy ba ñu commencé jigéen ñi génn kër yi, xale yi amatuñ kenn ku leen yar. Comme ni ko anglais yi di waxee, men build houses, women make homes. C'est-à-dire mooy lan? Jigéen ñoo yore kër yi. Bis biñ demee ba conjoncture économique bi toll foo xam jigéen dañoo génn kër yi, xale yi ne ci kër yi, kenn yoratu leen, ci la askan wi commencé yàqu. Loolu mooy dëgg.
Kon daam da yow da nga bëgg a wax ni que daal jigéen ñi dañoo war a toog dellu si kër gi.
Non, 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 déglu ma rek. Li may wax nii dama koy assumer. Li ma gëm mooy gis nga tant que askan wi dañoo bàyyi xale yi ci biir kër gi te amul kenn koo xam ne moo yar xale yi, loolu day tax sunu askan du ñu mën a am ñan ñooy yore xale yi pour ñu mën leen a tàggat, mën leen a jox éducation bi ñu soxla pour ñu mën a dem. Te loolu li ko indi conjoncture économique dong moo ko indi. Sunu mag ñi bu njëkk dañ daan toog ci kër gi yar xale yi, góor ñi dem wuti andi.
Mais daam, mag ñi dañ daan liggéey itam.
Loolu moo amoon. Léegi nag maintenant conjoncture, mais néew ma la dafa bon, mënatuñ ci dara.
Mais c'est pas le meilleur modèle.
Mais daal
Conjoncture
Mag ñi seen bopp dañ daan liggéey.
Mag ñi daaw ñu génn kër gi de. Dañ daan liggéey.
On a eu
Non, may ma rek, dañ daan liggéey. Non, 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 Bokkul, mais mosuñu déserté kër yi.
dem liggéey.
Xoolal li am nii Non, dama lay expliquer rek, mësa am, mësa am, dama lay gis nga mag ñi mosuñoo bàyyi.
Dañ daan liggéey. Mag ñi dañ daan liggéey.
May ma rek, non, Mais man dégg ma expliquer la.
Mag ñi dañ daan liggéey. Dañ daan dem ci tool yi.
Soxna si, dem tool ñëw taxul nga bàyyi sa kër. Dañ daan xëy dem tool, te mag ñi bu ñu daan dem, jigéen ñi bu ñu daan dem ci tool yi, dañuy dem yóbbu lañ war def ci tool yi, tool yi góor ñaa fa nekk di liggéey, ñu ñëwaat. Bu ñu defee togg yóbbu ñëwaat. Donc xa ñoo yar bi jigéen ñi ñoo ko yore. Léegi nag aujourd'hui kër gi amatul góor, amatul jigéen, amatul dara, fétal nañ gone yi ñu génn, kenn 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 yoratu leen. Loolu bokk na ci li tax xale yi bu ñu màggee nag ñu ne leen beneen bi ci tegu mooy ñu ñëw tegal leen ay théorie importée. Théorie importée mooy Europe ñoo fi indi ni léegi bu kenn mayeti sëy yu teel parce que baaxul. Léegi bu ko defee te teewul ñu ngay wax xale yi sëy leen yéen, mais bu leen mais dee leen jaxasoo, waaye bu leen teel a sëy. Xale yu bëri bu ñu amee 12 ans, 13 ans xam góor. Te xale yooyu bu ñu nee nañ leen di maye, ay association féministe taxaw ne non non, maye bi daa teel. Te doo leen dégg ñuy def plaidoyer ne buñ ñamante. Doo gisagoo fi benn association féministe buy wër di def plaidoyer contre ñuy distribuer ay préservatifs góor ak préservatif jigéen pour bañ xale yi sëy. Gisoo ko fi, wax ma benn bu koy def, amul. Mais boo mayee woon ko am 13 ans, ñu ne ah, maye na koo xam ne amul 18 ans. Waaw, kon nag man jàpp naa ni yooyu mooy pousse.